Ne moom mooy cautionner 600 millions yi ñu may laaj. Xam nga man nag kaay xeex ma gënal kaay lekk. Ma ne leen bu doon un franc du ma leen ko fay. Nañu dem ba yëf bi ses. C'est comme ça que ça s'est passé. Donc amul lépp lu ñu ci wax waxi kasaw kasaw ak wax joo xam ne waxi nax sa xandal. Dama leen wax ne leen je mets au défi la justice sénégalaise. Et c'est important que IGAJ dégg ko. C'est important que Conseil supérieur de la magistrature dégg ci jaay doole la ñu nekk pour nangu immeuble bi ci man. Parce que amuñu, encore une fois, amuñu caution solidaire, amul benn caution bu ñu mën a génne man Bougane ma signé ko, amul, wallahi azim, billahi wallahi wa taala, amul. Amul fenn foo xam ne man signé naa fa convention de prêt ak banque bi, amul. Waaw, bu convention de prêt amul, caution amul, noo ma mënee wax ne yow sa immeuble bii kat dama koy nangu pour nga fay ci bor? C'est exactement ce qui s'est passé. Alors loolu ma jàpp ne moom président de la République, je l'interpelle. Man liggéey dong laa xam, xaw ma leneen lu dul liggéey. Bu ma gisee ñuy néewal doole doomu aadama, dama ciy xar sama tànk tubéy. Kon moom président de la République na xam ne am na ay Sénégalais yoo xam ne à partir de l'administration, à partir de la justice, ñu ngi leen di indil ay jafe-jafe te dara waralu ko lu mooy politique. Kon nañu xool nu ñu saafara coow loolu. Beneen bi nga xam ne maa ngi ciy ñëw muy waru wàllu mbay mi. Dégg naa ñu ne engrais bi doy na, engrais bi wàññi nañu ko. Ñu ne wàññi nañu ci engrais bi njëg bi 20%. Ma ne leen ci àdduna njëg bi wàcc na 30%. 10 yi kay tegal leen ko baykat, bu leen ko jël ngir Yàlla. Ñu ne engrais bi doy na, ma ne leen demal commune Wack Ngouna. Boo demee commune Wack Ngouna ba fi may wax ak yow tey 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 tey, commune Wack Ngouna engrais ba kenn distribué gu ko. Commune Ngayène Sabakh boo fa demee fi may wax ak yow nii dañu am problème ci séddale ma. Boo demee dans la zone de Kacot, nga dem dans la zone de Kacot, la zone de Dianké Suuf, ñoom ñëpp problème yooyu la ñu am. Baykat bu ci nekk dañ ne du ñu weesoog yow ñeenti saaku engrais, alors que li ñu soxla ñoom ëpp na loolu. Dégg naa monsieur le président démb mu ne ministre de l'agriculture mu ngi wër di installer ay coopératives. Billahi amul benn coopérative bu ñu installé. Bu ngeen gisee coopérative bu ñu installé, yéen ci baykat woo leen ma wax ma, amul fenn fu ñu installé coopérative.
Il fait de l'activisme.
Dafa nekk di wër, nee na les acteurs, te bu ñëwee day ñëw fekk la nga taxaw, yow nga góorgóorlu, punkal mu góorgóorlu, bàyyi njabootam góorgóorlu ba am 18 nag, nga naan ko way jaayal juróomi nag yi quoi, nga investiraat. Yow ngay ku am 18 nag, góorgóorlul encadré ko, mu fexe industrialiser lu muy def. Yow nee nga am nga xam-xam, yow du nee nga xam nga nu ñuy développer projet, mais de grâce monsieur le ministre, dimbale leen baykat. Baykat yi ku leen yërëmul, waay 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 na leen bàyyi ak li ñu yor. Nos agriculteurs sont fatigués parce que tout simplement dañu leen fullaal, parce que tout simplement bàyyiwuñu leen xel. Fi may wax ak yow nii, matériel agricole mooy tracteur yeeg yooyu. Da ngay gis tracteur bu ñu teg ci oto di ko yóbbu, waa douane bi kar leen ne leen wuy jox leen ñu kayitu oto, kayitu tracteur. Waaw, kayitu tracteur kay, tracteur bu ñuy nem di ko yóbbu, xanaa kay ka dugal tracteur bi ci réew mi kay kooku nga war a waxal, waaye du baykat bi war a réceptionner tracteur bi pour mun a def liggéey bi mu soxla. Donc nañu bàyyi populisme bi, nañu bàyyi nax bi nga xam ne ci moom la ñu nekk depuis lors di nax askan wi, di nax askanu Sénégal. Parce que nag ce pays a besoin de ces ressources là pour véritablement ñu mën a yegg ci li nga xam ne moom la ñuy wax booba ak léegi. Leneen loo xam ne bàyyi naa ci xel muy président nee na courant bi, non balaa may wax ci courant bi sax, nee na producteurs yi bi mu ñëwee Fay na leen. Moom kañ la toog? Du 2 avril. Diggante 2 avril ak fin avril kay, boo fi génnee 40 milliards, loo fi fekk la? Jar naa fëgg dënn. Ça veut pas dire que damay défendre Macky Sall, mais man dëgg moo ma intéressé. Mënoo ñëw taxaw bëgg wax askan wi ne yow yaa fay, alors que fayuloo. Loolu dafa nekkoon ci dépense budgétaire yi ñu prévoir. Tey jii boo gisee jafe-jafe yi am ci wàllu mbay, ñaata milliards la ñu wax lañ dugal ci mbay mi ren? Du 120 milliards. C'est que gars yi xam nga comme ay cuune lañ, dañu yaakaaroon ne 100 milliards yi ñu déggoon daaw dañ koo juum, alors que xamuñu ne boo déggee ñu ne 100 milliards def nañ ko ci mbay mi, dañ koy planifier. Maanaam li ñuy fay ren jii, daaw lañ ko la ko ay opérateur lebi woon ci banque yi. Donc ren boo ñëwee yow ne da ngay auditer, wax ko fépp ñi ñi dégg la, waaw, banque yi doon lebal opérateur yooyu, ndax dinañ am courage lebalaat leen? Moo tax nga gis suuf si ci semence yi, moo tax gars yi di dóor marto, moo tax nga gis ci njublan gu metti goo xam ne am na ci. Parce que tout simplement, man li ma gëm mooy baykat bi dafa war a nekk aujourd'hui un entrepreneur agricole. Nañu leen jox encadrement bi war pour ñu mën a demal seen bopp. Mooy man li ma gëm, parce que damay dugg ci àll bi, dama leen di fekk ci seeni tool, damay gis jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Mais dama ne nit ki, tant que moomul suuf bi muy baye, mënul industrialiser liggéey bi muy def, mënu koo mécaniser. Kon li njëkk mooy fexe naka lañ mën a def ba baykat yi suuf sa nga xam ne moom la ñuy bayee, ñu mën koo moomal seen bopp. Moo gën ñu jël suuf si di ko jox ay doxandéem, di ko jox ay nit ñoo xam ne bitim réew la ñuy jóge, ëpp ñu alal, ëpp ñu doole, ñëw soppi ñu ay surga ci suñu biir dëkk. Il faut qu'on arrête cette histoire-là. Et encore une fois, on a confiance ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw pour xeex loolu, surtout ñi nekk ci monde rural, parce que nag booba ak léegi am na ñoo xam ne jóg nañu. Kon c'est important d'en parler. Courant bi, Sénégalais yi sonn nañ, woyofal diisal la. Dégg naa président ne bi mu ñëwee, gars yi dafa am ay ndëgg sërëx yu ñu defoon ba wuy bateau bu SAR waroon a régler. SAR dañoo waroon fay bateau, fayuñu ko. Mais li ñu war a njëkk régler pour man, ci sama xalaat bu gàtt, mooy xaalis bi état bu Sénégal di yoreel SAR, parce que état bu Sénégal day yoreel SAR xaalis. Bu bateau pétrole ñëwee, pétrole brut, laata ñu koy soppar, laata ñu koy raffiner, dafa am part boo xam ne état bu Sénégal moo koy supporter. Part boobu.